Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ñaanal bu baax, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Ñoo ngi ñaan mu boole ñu nangul sunuy jaamu yépp, ñaan ko it mu defal ñu njéggalu bàkkaar. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, waaye ñu ngi nuyu soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, nga xam ne am na ci ñoom waxtu wi dafay gën a teel lool, waaye du tee dañuy ànd ak ñun jotaay bi, ak ñoo xam ne it waxtu wi foofa dafa gën a naaj, ndax noonu la àdduna bi bindoo. Waaye ñi nga xam ne it ñoo koy dégluwaat ci YouTube bi wala ci groupe WhatsApp bu Almisbaax yi, wala képp koo xam ne waxtaan wi agsi na ci yow, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul ñu. Ndax jëf moom, jëf ji ca am solo dëgg-dëgg mooy jëf ji nga xam ne yàlla nangu na ko. Yoon wi nit ki jaarale ay jëfam nag ba boroomam subxanahu wa taala nangul ko ko, yoon wa ca gën a yaatu te gën caa wér mooy mu jëf ko te yàlla tax. Loolu mooy jëf ju sell. Yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne li ñuy jëf dañ koy jëf ci anam gu sell, te loolu mooy yàlla yàlla rekk tax. Moom bu taxee moom dong du neenal mukk jaam bi nga xam ne da koo yaakaar. Waaye jëf joo xamante ne nit ki jaxas def na cam njaxas wala mu rax ca leneen lu dul yàlla, nangu jëf jooja mën naa yeex lool. Yàlla nañu yàlla musal ci loolu. Mooy sonne coono boo xamante ne coono bu amul njariñ la, xëba an mansuura. Te jëpp jëf joo xam ne yàlla taxut, lu cay nuru njariñ rek, buñ la firilee jëf jënam toll ak na pay ga toll, nga ne su ma yëgoon gaaral ko borom bi subxanahu wa taala, ndax moom mën na koo nangu ba noppi fay la fay goo xam ne da nga ciy am àdduna, waaye da nga ciy am alaxira. Yàlla nañu ko boole defal. Bu fekkee nit ki la muy jëf da caa jëf ngir bëgg taggu nit ñi, léeg-léeg bu ko ca amee, boo moytu du ca am payug yàlla, ndax mën naa am ba muy jëf loola rek la ci jublu woon. Ci li yàq jëf la bokk, ci ngistal yu ndaw ndawaan yi la bokk, wala sax bokkaale gu ndaw. Waaw, bokkaale gu ndaw mooy ngistal. Bokkaale moom fa la def bàkkaar mën a yem, nga xam ne nit ki da cay far am dumay borom bi. Ngistal nag mooy bokkaale gu ndaw, nga xam ne nit ki mën na cee bañ a am duma ak boroomam, waaye mën na cee ñàkk ak payam, te bu boobaa mu jural ko réccu. Bu boobaa mu jural ko réccu, ndax yedd yowmal xiyaam réccu lay jural nit. Te yowmal xiyaam nit dina ñëw ñu yedd ko, waaye nit dina ñëw itam yedd boppam. Nit dina ñëw yedd boppam. Waaw, ndax àdduna rek léeg-léeg dara xew, Nit waroon caa góorgóorlu ba gañee ca lu bari, mu sàggan ba bis yooyee jàll, mu toog rëccuwaat ko lool, yedd boppam lool, yedd yoo xam ne yedd yu yéeme lay doon, di yeddi xol. Yomal xiyaam itam nit ki day mel ne day wax borom bi naan ko boo ma fi bàyyi woon ba ma gën a góorgóorlu. Li muy tegtale mooy ñàkk gala faa bàyyi day indil nit ki li nga xam ne mooy ay yeddaange. Yàlla nañu ci yàlla musal, yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Mu mel ne suñu waxtaani fajari dimanche yi danañ ci faral di waxtaani lu jëm ci wàllu ñaan. Am na waxtaan woo xam ne baamu nañ ko fi ay yoon yoon, waaye ñaan bunt la boo xam ne du doy. Léeg-léeg it ñu war a càmbaraat nan la nit ki di def ba nit ñi di ko ñaanal, ba nit ñi di la ñaanal, ndax loolu daa bokk ci aw yiw. Kon da nga ciy dégg ne sàkku ci nit ñi ñu ñaanal la, sàkku ci ñu baax ñi ñu ñaanal la, wàccuwaay bu rëy rëy la am. Danaa ci ñëw, waaye danaa tudd juróomi yëf, juróomi jëf yoo xam ne nit ki bu koy jëf day tax mu am wàccuwaay ci nit ñi, ba nit ñi dañ koy ñaanal di ko jéggalul boroomam. Ba ca jiitu mooy am jikko yu rafet. Ba ca jiitu mooy am jikko yu rafet. Loolu mooy ak mbaax. Ak mbaax, nit koo xam ne dafa baax, góorgóorlu ba defaru, defar ay jikkoom ba ay jikkoom rafet, muy jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, di leen dimbali kemt laayol kàttanam, bañ leen a ñaane xéewal yi nga xam ne moom la leen yàlla jox. Da ngay gis nit ñi di ko ñaanal fu mu nekkut. Da ngay gis nit ñi di ko ñaanal fu mu nekkut. Maanaam tey nit ku baax koo xam ne daa jëflanteeg nit ñi ci mbaax, xam naa danañ ko tudd nettali ko, te ñaare boo ko nettalee, bu fekkee dañoo jël li lislaam jàngale woon, nit dana ne yàlla na ko yàlla fay, yàlla na ko yàlla fay. Nga xam ne léeg-léeg nga toog rek dégg ku jëf-jëf ju rafet ju baax, nga ñaanal ko, nga ñaanal ko te moom nekku fa. Nga xam ne bu xamoon ni ñaan gi toll, moom moo lay wax ne la bul ma fàtte ci ñaan, deema ñaanal. Loolu kenn ku nekk sax da ko war di sàkku ci kum yaakaar ne ak ñaanam am na njariñ. Koo gis muy góorgóorlu ci ak mbaax, nga njortu ci moom ak mbaax, jaadu na nga ne ko bul ma fàtte ci ñaan. Mag ñi dañ ci daan fasante kóllëre. Mag ñi dañ daan wax seenub xarit ne ko maa ngi lay ñaan waxtu julli suba wu jot nang ma ñaanal nangam, waaw, nang ma ñaanal mucc. Ñenn ñi ne nang ma ñaanal sutura. Ñenn ñi ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma ma am mujj gu rafet. Ñenn ñi ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma ma am al istixaama, te mooy sax ci ak njub. Dañ ci daan fasante kóllëre. Ay xarit dañ ci daan xaritonte. Nga xam ne bi mu toogee jublu penku, waxtu wi diw laa ci fasal ne moom laa ciy ñaanal, diw laa ci fasal ne moom laa ciy ñaanal. Defe naa suñu waajur Sëriñ Abdou Aziz Touré bu Faas Touré, biñ fa demee ci ay bis gëlee toog di waxtaan, am na turukum ñu tudd ndeysaan ne moom dañoo fasante juróomi yëf yoo xamante ne kenn ku nekk bis bu set dana ko ñaanal moroomam. Waaw, xoolal loolu ci ak mbaax, nga xam ne rek day tegtale ne kenn ku nekk yaa ngi sàkku ci sa moroom mu bañ laa fàtte ca la muy def, mu bañ laa fàtte ca la muy def. Ci jëflante yu rafet yi la bokk, ci jëflante yu rafet yi la bokk. Man ngaa am ay xarit, ndax xarit moom dafa am léeg-léeg ñun lu ñu tudde xarit, te situation bu ñu toll dafay am ay àndandoo yu mu fay am. Léeg-léeg mu tudde leen xarit. Am na ñoo xam ne jàngukaay bee leen boole, am ñoo xam ne barabu liggéeyukaay bi moo leen boole, am na ñoo xam ne situation bi nga toll, bu fekkee kuy def commerce la, di indi bagage, di dugal ak a génnee, jëflante yi ngeen di jëflante moo leen boole. Waaye am na koo xam ne ci biir boole yonte yooyu ngeen booloo, waaye nag da nga caa yokk leneen loo xam ne da lay wóor ne bu loola jeexoon it du tey seen kóllëre gi dafay des, jëflante bu rafet bi dafay des. Kon kenn ku nekk jaadu na muy fàttaliku moroomam ci di ko ñaanal, maanaam sa ñaan yi bañ a doon loo xam ne danga koy yemale ci sa bopp, waaye di tudd nag baaxu nit ñi. Kon boroom jikko ju baax di jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, di dimbali nit ñi seen kemtulaayal kàttanam, ba noppi bañ leen a iñaane li leen yàlla defal, da ngay gis ne kooku day dañ koy tudd di ko ñaanal bisaaril xay bi, di ko ñaanal ci foo xam ne nekku fa. Moo tax jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na innakum lan tasaqu nnaasa bi amwaalikum walakin yasauhum minkum bastul wajhi wa xusnul xulqi.
Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa mel ne mënu leen a yaatal seen alal ci nit ñi ñëpp. Xam nga doomu aadama yi nga xam ñëpp mënoo koo gis jox ko alal, koo gis yëkkati dara jox ko. Ñun kay ñooy def buñ ne diw ku yàlla baaxal la rek, ñu xalaat ne ab jox-jox moo war a tax ñu ne diw ku baax la. Réew mi moom ñaare buñ ne ah diw de yii diw koy ku baax la, koo koy ëpp naa fàtte. Boo waxee rek maanaam ton wax ji rek da nga ciy dégg ne da ngay jàpp ne ku la amal njariñ la, nit koo xam ne ku mën a joxe la. Yonent bi nee na mënu leen a jox ñëpp seen alal yi, mënoo koo gis rek jox ko sa alal, loolu mënta nekk, mënta nekk. Yàlla joxul nit jox gu tol noonu, waaye nit itam mënewu ko noonu. Mu ne waaye nag mën ngeen a yaatal nit ñi nag ci fecci seen kanam. Waaw, mën ngeen a yaatal nit ñi nag ci fecci seen kanam, sa kanam gi nga bellil ko, sa kanam di oyof. Waaye mën ngeen koo yaatal ci rafetul jikko, ci rafetal jikko, nga xam ne koo gis rek moom dina am ci sa kanam gi wàll ci mbégte. Waaw, boo ko nuyoo muuñ, feccil ko sa kanam gi bam ñeme la. Ba noppi itam nga am jikko yu rafet, ba noppi nga am jikko yu rafet, jikko woo ko moom. Waaw, mënoo koo gis jox ko sa alal, waaye nag man nga koo jëflanteel mbooloo mi, wala koo dajeel boo nuyoonteeg moom nga siggi xool ko muuñ. Habitude la, am na ñoo xam ne foo leen gis rek ndeysaan da ngay gis ne kanamu jàmm ngi nii, kanam gu la yéene yiw a ngi nii. Ndax bu fekkee nit ki bu la meree man koo def ci kanamam ba nga xam ne kanam gii kat kanam gu la een la, kanam goo xamante ne jubu woo ko la, boo ko juboo it war na koo mën a def ci kanamam ba ci kanam gi mu xam ci ne kanam gii kat kanamu ku la yéene yiw la, kanamu ku la nawloo la, kanamu ku la fonk la. Lislaam nag daa bëgg jullit bi di feccee noonu kanamam ci jullit yim jàkkaar lool, nga xam ne lool sax sarax la fi mu ne. Xool sa mbokkum jullit mu xool la nga muuñ, sarax la, sarax la. Rafet jikko day tax nit ñi buñ la tuddee tudd sa jikko yu rafet yi, day tax buñ la tuddee tudd sa jikko yu rafet yi, nga xam ne waxuma ne da nga koo def sax ndax bëgg nit ñi di ko tudd, waaye nit ñi moom dañ ko tudd ala kulli xaal, waaye yow aji def ji moom defar rek te dem. Buñ la tuddee danañ fàttaliku waale sa jëf yu rafet yi. Léeg-léeg ñu ne ah diw koy ak a baax, daal di wax jëfam yu rafet yooyu, te ko koy amul moroom, yal na ko yàlla fay. Moo ne fi mu ne ñu ngi lay ñaanal di, ñu ngi lay ñaanal. Moo tax yow itam, yow mi may déglu ak man mii di wax, buñ jéggatee ñu wax mbaaxu nit ku jëf-jëf ju baax, bu dee kuy dund la nañ wax jasaullahu xayran, waaw yal na ko yàlla fay. Waaw, nañ wax loolu, ah tubaarkàlla, yal na ko yàlla fay. Waaw, loolu nit da ko war a jàng. Day tegtale ne yéene na mbokkum jullitam aw yiw, ba noppi tam mi ngi koy ñaanal, te mi ngi lay ñaanal yal na la yàlla fay aw yiw. Su fekkee ku faatu la, mu ne yal na ko yàlla yërëm. Ah diw de yal na ko yàlla yërëm te fay ko lim doon def ci lislaam, waaye ku jàmbaare la woon, ndax nangam ak nangam ak nangam. Moo tax lislaam bëgg ñuy tuddal nit ñi seen yu baax yi ñu def. Waaw, nit ki buy def lu baax, boo ko mënee waxtaane fu ñu koy ñaanale, na nga ko waxtaane. Léegi siiwal ay jëf daa bokk ci li yàq ay jëf, ndax kii def ndax bëgg ñu siiwalal ko ko kese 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 moom loolu gënut. Waaye nag nit ki bu defee ba noppi itam, na nga ko yow mi mu ko defal na nga ko waxtaane, na nga ko sàkkul ñaan, waaye boo ko fàttalikoo na nga ko ñaanal. Buñ waxee ci nit lu baax it na nga ñaanal nit ki, na nga ñaanal nit ki, waaye bul ca teg ay baat, bul ca teg ay baat. Am na ñoo xam ne far buñ la ñaanalut woon sax te noppi sax nga am jàmm, waaye déedéet, moom duñ la ñaanal duñ noppi, duñ la ñaanal duñ noppi, duñ wax lu baax it. Kon xam nga ne baat yañ cay teg, baati boo moytuwut sax jéem a saboote jëf ji nga jëf la. Waaw, jéem a saboote jëf ji nga jëf la. Moo tax buñ tuddee aw nit ci sa kanam, wala ñu tudd aw nit wax ci moom jëf yu baax, wala ñu wax ci moom jikko yu baax, ndax ñaar yi moo am. Jëf yu baax mooy ñu tudd ko ne yii moom day daara sàngam bañ soxlaa nangam moo fa def nangam, wala nit ne sama daara ja moo ma fa defal nangam, ah waxal ne yal na ko yàlla fay. Waaw, yal na ko yàlla fay, yal na ko yàlla fay aw yiw. Loolu mooy jëf yu baax yi, jëf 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 yu mel noonu. Waaw, ah diw de gis naa ko moom ordonnance day am na koo xam ne nangam nangam, nga ne ah yal na ko yàlla fay aw yiw, yaa ngi koy ñaanal te moom yëgu ko sax. Bu fekkente ne jëf yu baax la, mooy koo xam ne daa am jikko yu baax, ah diw de wax dëgg yàlla yaram bii nga xam ne moom tubaarkàlla, seede ci moom jikko yu baax, seede ci moom lewet, seede ci moom maandu, moom itam nga ñaanal ko. Loolu daa bokk ci li nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da cay bind tiyaaba ju rëy ci yow mi nga xam ne yaa ñaanal mbokk mi fi nekkut ak moom mi nga xam ne moom nga ñaanal. Moo tax ñaanal nit fu mu nekkut dafa bari lool ay tiyaaba yu ci nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit bi nga xam ne day ñaanal mbokkum jullitam foo xam ne nekku fa, ñaan googu ñaan gu ñu nangu lay doon, ñaan gu ñu nangu lay doon. Daawatul mar'il muslimi Li aqihi bi sahril xaybi mustajabatun. Waaw, jullit bi nga xam ne day ñaanal mbokkum jullitam ci ak wuuteem, waaw, ci absence am, nee na ñaan googu borom bi subxanahu wa taala da koy nangu ca saasa. Waaw, fii nga toog jamono jii di déglu waxtaan wi, sa xel jékki-jékki dem ci ku la masa defal lu baax wala koo bëgg a ñaanal rek, koo bëgg a ñaanal nga ñaanal ko te yàlla rek tax, ñaan googu borom bi subxanahu wa taala da koy nangu. Moo tax nit ki ki muy jëflanteel mu bokkoon ca mag ña, ñi naan la bul ma fàtte ci ñaan, maa ngi sàkku nga ñaanal ma, maa ngi sàkku nga ñaanal ma. Ñaan googu nag mën naa doon yàlla yàlla na nga yërëm diw, ah man de diw de ku baax la, yàlla na ko yàlla yokk fan wu gudd. Yaa ngi koy ñaanal di, bul xeeb loolu, loolooy ñaan gi sax. Waaw, yàlla na ko yàlla yokk sutura, yaa ngi koy ñaanal di. Yàlla na ko yàlla musal ci cat, yaa ngi koy ñaanal di. Waaw kay, ñaan googu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëmu ca, waaye nee na borom bi de yónni am malaaka, malaaka mi taxaw fi tolloog bopp yow mi nga xam ne yaay ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkut. Boo ko ñaanalee malaaka mi daal di wax ne amiin. Waaw, yàlla na nga nangu ñaan gi kii ñaanal mbokkam mi nga xam ne ma nga toog ca tool ba, waaw, ma nga toog ca kër ga, ma nga toog, ma nga toog. Waaw, bari na ñu bare bari ñoo xam ne bi ma ko waxee rek sama xel dem na ci ñoom, waaye yàlla xam na ko. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla yokku leen wér te defal leen tawféex fa ngeen mën a nekk, musal leen ci am ndog. Bu ma duggee ci lim duma ci génn, waaye yéen itam maa ngi sàkku ci yéen ñaan, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dégg sama kàddu ñëpp, ngeen ñaanal ñu borom bi defal ñu ñu sax ci ak njub. Waaw, ñu sax ci ak njub tam defal ñu mujj gu rafet te defal ñu sutura. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ko ñaanalee sa mbokkum jullit, fa nga ko ñaanale malaayika nga toog ca sa bopp naan la amiin, ak yow itam yal na nga am lu ni toll. Waaw, nga xam ne loo ko ñaanal rek borom bi nangu ko ca kooka, nangu ko ci yow, nangu kooka, nangu ko ci yow. Yàlla ku yéeme la, yàlla ku yéeme la, yàlla ku yéeme la. Xawtul kon ma ne yàlla ku yéeme la, yàlla xam na ko, loolu kenn xamul lu mu doon. Waaw, waaye nag moom dana xam ne waxi ku yéemu ci moom rek la ndax yéemeem gi. Waaw, waxi ku yéemu ci moom rek la ndax yéemeem gi. Yàlla ku yéeme la, yàlla xam na ko. Waaw, moom day ku yéeme la. Ku yéeme la mooy fi mu ne li gën a gaaw ci sa ñaan nangu mooy nga ñaanal sa mbokkum jullit fu mu nekkut. Maanaam li nga bëgg boo ko ñaanalee sa mbokkum jullit mu am ko, nga am ko. Laa ilaha illallah. Waaw, boo ko ñaanalee sa mbokkum jullit moom mu am ko fa mu nekk, yow nga am ko fi nga nekk. Seet nga xam ne borom bi subxanahu wa taala mi ngi lay jàngal foofu yaatal gi mu bëgg nga yaatal ko. Nga xamante ne yiw wi du caagi ne sa bopp rek yaa ko moom, yaa ko moom, an nii an nii rek ñaan gi nga xam ne lépp ci yow lay dellu, waaye nag nga di ko dellu ci mu gën a yaatu, borom bi daa bëgg loolu. Waaye ngay xir lool nag yi di sàkku ñaan, rawat ne ci ñi nga xam ne nit ñu baax lañ. Waaw, nit ñi nga xamante ne da nga leen a xam ci mbaax, mbaax mbaax gu matale. Diw kat jàngkatu alquran la, waaw kay, diw kat ku fegu la, ku téyew làmmiñam la, diw ku gàttub tànk la, diw mi xam nga ne ak mbaax la ko waa koñ bépp seedeel, ngay sàkku ci moom ñaan. Moo tax sax nit daan dem dëkk ak dëkk di seeti nit kum njortu ci moom ak mbaax, te nit ñi seedeel ko ak mbaax, nga dem fa ne ko maa ngi sàkku ñaan, maa ngi sàkku nga ñaanal ma. Waaw, léegi boo ko waxee nit, boo bu bindut jox la wala mu xooj jox la, boo moytul nga yaakaar ni ñaanalu la. Te fi mu ne maa ngi sàkku ci yow ñaan googu, mu julli ba noppi di ñaan boole la ca ñaan ya, wala foofee nga toog sax nga woon ko ginnaaw mu ne ah diw de tànkam yi mu dox rëy na lool, daat lay ñaanal. Te nag ñi ma xam te ñu leen ne ñu baax la ñëpp, borom bi subxanahu wa taala def ko ci ñoom, yàlla na ko saxal. Ku leen ne maa ngi sàkku ci yow ñaan, ñu ñaanal la, ñu ñaanal la. Moom mu yaa xam xeeb nga liñ waxam déet, waaye ñaanal nañ la. Waaye rawatina it ngay sàkku ñaan ci ñi nga xam ne dañoo baax jëmale ci seeni wayjur, dañoo baax jëmale ci seeni wayjur. Koo xam ne daa baax jëmale ci wayjuram, moom itam borom subxanahu wa taala day nangu ay ñaanam. Kon ci sàkku ñaan ci nit ñu baax ñi la bokk. Waaye itam ngay sàkku ñaan ci say wayjur, ngay sàkku ñaan ci say wayjur. Wér na ci ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñaan goo xam ne wayjur da koo ñaanal doomam, ñaan googu ñaan gu nangu lay doon, ñaan gu nangu lay doon. Kon del sàkku ñaan ci say wayjur, del sàkku ñaan ci say wayjur. Ngay sàkkoo def loo xamante ne day tax nga gën leen a jege, waaye loo xam ne day tax itam nga gën leen a bëgg, te loolu mooy liggéeyal leen, topp leen ak déggal leen, topp leen ak déggal leen. Bu la yàlla nattoo ba noppi xéewale la, ndax nattu bi mooy mu nattu la nga am wayjur wu naqari deret, defal na la xéewal nag, ndax xéewal gi mooy wayjur woowu ngay góorgóorlu ngir am ngërëmam, waajur woowu ngay góorgóorlu ngir muñ yim lay teg, Borom bi subxanahu wa taala mi ngi la cey bindal tiyaaba ju rëy. Ndax waxu la ne la bu fekkente ne waajur wi dafa naqari deret, ngeen baal ma yéen waajur yi naqariwu leen deret, ñun ñoo leen comprendre wul rek, waaye yéen ñu baax ngeen. Waaw, bu la yàlla natoo nga am waajur woo comprendre ba di ko jiiñ ak naqari deret, nga daal di jël say bagage dem sa yoon, wala nga ñaawal jëme ci moom, wala nga tontu ko tontu lu ñagas, wala nga beddi ko di defanteeg moom, ndax am na ñoo xam ne kat dañuy fayantoog ñoom. Bu boobaa nag yow ñàkk nga sens, ñàkk nga tawféex. Dafa am diggante bu mag a mag boo xam ne moo la war sa digganteeg ñoom, lu dul rek mu digal la lu naqar yàlla. Waaye bu la digalee loo xam ne yàlla da caa àndut, alxuraan nee na bu leen ca topp. Waaye bu leen ca topp tegtalewut ne na nga leen def ne man mu la ko digaloon wala keneen mu la ko digalut. Waajur moom doo ko ca topp. Waaye nag wa saaxibhuma fi dunya maxruufa, na nga ànd ak moom ci àndin woo xam ne ànd bu rafet lay doon, na nga ànd ak moom ci jëflante boo xam ne jëflante bu rafet lay doon. Maa ngi jéggalu bu baax ci bur wi boobu nga xam ne léeg-léeg mu dugg ci biir waxtaan wi. Waaye itam waajur itam daa bokk ci liy tax ak ñaanam ñu koy ñaanal ginnaawam, mooy mu yar njabootam. Waaw, yar sa njaboot ci mbaax, yar sa njaboot ci mbaax day tax sa njaboot di la jéggulul sa borom subxanahu wa taala, day tax ñu lay ñaanal. Waaw, doom ju baax moom wax dëgg yàlla day bàyyi xel waajuram te da koy ñaanal, da koy ñaanal. Ñaanal sa waajur nag mbokk yi, bu fekkee waajur wu génn àdduna la, yal na yàlla yërëm leen, tegtalewul ne da ngay dem ba ca armeel ba door koo ñaanal. Waaw, da ngay taal sa oto dem dëkk ak dëkk, ci sama bàmmeelu yaay laa jëm wala sama bàmmeelu baay. Xam naa la cay jariñ de mooy yow waaru gi nga ciy waaroo rek. Boo demee ba ca armeel yi yëg ne fii laa jëm si, ndax bu dee ci taax yi nga nekk nga dawal dem ba village fa nga tudde village, te boo faatoo fa lañ la war a yóbbu, dana tax ngay waajal ne bis dana ñëw ma ñëw fii. Kon su ma delloo ca taax ya naa yëg ne lu ma fay def rek na doon lu neex yàlla, ndax damay ñëw tëdd si fii manit. Bu ci loolu amul nag, nga xam ne ñaanal ko dong la moom, foo toog rek boo ñaanalee say waajur ñu jot ci, boo leen sàkkulee ñaan ñu jot ci, boo leen sàkkulee ñaan ñu jot ci, yàlla xam na ko. Léeg-léeg nit yar njabootam, léeg-léeg gis koo xam ne day ñëw ne la lii maa ko saraxel sama yaay. Buñ fi waxtaanee ba wax rek, maanaam sadaxa jaariya yooyu tudd ci gasub teen, nga gis koo xam ne day taxaw ci temm rek ci am loo xamante ne da koy defal waajuram, da koy defal te yàlla rek tax, ba noppi won ko ginnaaw. Yal na yàlla nangul leen te fay leen. Waaw, te fay leen. Waaye day tax li koy indi mooy doom joo xam ne dañ koo yar, yar ko, jàngal ko, teete ko. Kooku day taxaw ci bokk ci ñi nga xam ne dañuy ñaanal seeni wayjur, dañ leen di sàkkul njéggal ginnaaw biñ faatoo. Waaw, dañ leen di ñaanal bu ñu dund, dañ leen di sàkkul njéggal gannaaw buñ faatoo. Te loolu day tax nag yiw wa doon yiw woo xam ne yiw wu bari la. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna allaha azza wa jalla la yarfa'u darajatan lil abdi saalixi fil janna, fa yaqulu ya rabbi ani lii haadihi, fa yaqulu bistixfaari waladika laka. Nee na suñ boroom subxanahu wa taala dana yëkkati darajey jaam bi ëllëg yowmal xiyaam. Maanaam ñu ne tànt bale de, ñi daan def jëf ju baax a baax nangam ak nangam ñoo fa war a dem. Waa ji gestu rek xool gis ne moom bokk na ci ña nga xamante ne ña nga ca tànt booba. Mu ne yàlla man lan laa def ba war a am pay gu tol nii? Ah, man de lii rëy na ci man, fay giñ ma fayee fii ma dëkk ci àjjana rëy na ci man, lan laa def ba war a am lii? Mu ne ko yaa ngi ko amee ci jéggulu gi nga xam ne moom la la sa njaboot di jéggulul ëllëg. Waaw, sa njaboot ga nga bàyyi àdduna, jéggulu gi ñu lay jéggulul ak ñaan yi ñu lay ñaanal moom moo la yóbbu ci wàccuwaay bii. Waaw mbokk yi, loolu nag nañ xër ci yar suñu njaboot, yar suñu doom ci topp yàlla. Xam naa luñ ca amee rek budul woon dara lu dul rek nga won leen ginnaaw ñu ñaanal la rek mu jar ko. Nga won leen ginnaaw ñu ñaanal la rek ñu jar ko. Yow mi nga xam ne am nga wayjur yu jiitu jit, tàmbaleel nag ci di leen ñaanal bu dee daanoo ko def. Waaw, booy ñaan del wax yàlla, yàlla na nga yërëm sama wayjur yi niñ ma yërëme woon ba ma nekkee gone. Waaw, léeg-léeg nga génnee sarax, saraxe ko ba noppi yéene leen yool ba, yéene leen yool ba. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal la yow itam sa njaboot bokk ci ñi nga xam ne danañ la ko defal boo fi bàyyi ko. Mbokk yi, ñaan ci ginnaaw bu fi nit ki nekkut tiyaaba ju baree ci nekk, waaye lii yennat la ci yoon yoo xam ne nit dana ci jaar ngir am ko, nit dana ci jaar ngir am ko. Indi naa ci lu mat ñett, waaye am na bu ko ñeenteel ak bu ko juróomeel boo xam ne bu ñu yàlla mayee ñu dund ba dimanche ji di ñëw, yàlla na ñu dund ba dimanche ji di ñëw te weesu ko, daañu ko ci indi insha allahu taala. Jëf ju baax bokk na ci li tax ñu lay ñaanal foo nekkut, ndax nit ki kat bu dee nit la te des gor, Am na fu muy toll ku ko fa fekk bu demee ba wéet war laa fàttaliku ñaanal la, ndax bi la Yàlla naree dimbali ndimbal loolu daa am ci kum ko jaarale. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla sàmm leen te sàmm ñu. Képp koo xam ne yaa ngi déglu jotaay bi fii ñu toog day, ñun ñoo ngi lay fasaale li nga bëgg yow de xam nga ko, waaye Yàlla xam na ko. Yal na ko gënal ba mu gën mu defal la ko. Li ngay moytu it yal na borom bi subxanahu wa taala fanqal la ko ba doo ko séen fii ci àdduna, doo ko gisit ëllëg yow mal xiyaam. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam alxaaji ustaas Aliyun Sàll, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.